Yaatal ñëw nañ de, Yaatal ñëw nañ de, ñu ngi ñëw de, ñu ngi nii de. Gis ngeen gars yi de, gis ngeen de, gis ngeen tey ñoo ngi fii tey fii si kii bi, bâtiment bi nga xam ne mooy kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bi sëñ Moustapha Mbacke Mohamed jox sëñ Cheikh Ndigal. Ñu nekk si ay weer nag dem dooraan màggal Touba Mbacke, mooy màggal gu mag gi, màggal gu rëy gi, màggal gu jëriñu gi. Tey fi ne ñu ngi fekk maçon yi nag ñu ngi si liggéey bi nga xam ne fi lañ toll ci raax bi nga xam ne mel na ni seen yaram tàng na. Fii ñu toll nag ñu ngi toll 8h30 fi mu ne nekk nii, waaye gis nga ko maçon yi ba ñu si fajar lañ commencé di liggéey. Fi mu ne nii waa Yaatal TV nag bu ñu ñëwee dañ leen di wax ne leen Yaatal moom ñu ngi ñaanal di leen ko bàyyi xel si YouTube, di ko bàyyi xel si Facebook, di ko bàyyi xel si Instagram. Mu ne ko gis nga ko, waaye Yaatal a ngi nii de, gone yu sawar a ngi nii, gone yu bëgg sëñ Tuubaa ngi nii, gone yu bëgg Cheikh Ibra Fall ngi nii. Gis nga ko ba mu liggéey bi rek a leen ñor. Gis nga leen ñoo nekk nii ci raax bi, ginnaaw bu ñu demee liggéey ni ñu doon def kuule bâtiment bi bare, fii nii ci raax bi. Gis nga ko, loolu ngeen di gis tey mooy raax bi li nga xam ne mooy dal bu ñu doon kuule, ñoo nekk nii. Gis nga gone yi ñu ngi nii. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Gis nga ko de, gis nga ko de, doomu Seex a nga noonu, kooku la ñuy wax Baye Ndigal. Baye Ndigal nag turandoo sëñ Seex Ndigal la, doomu sëñ Seex Ndigal la. Waaye damay faral di wax nag Serigne Touba da daan du wax ku ko jur, ku ko yar la daan wax. Nii nii nag Serigne Touba dégg naa mag ñi nee ne daawul wax kan mooy waajuram, da daan wax kan moo ko yar. Waaw, ñu wax la jikkoom. Gis nga ko nag, Baye Ndigal moo nekk nii. Waa Yaatal TV nag topp ko. Baye Ndigal kenn demul mu des, barki Cheikh Rafal. Waaw, sëñ Cheikh Ndigal la ko yar, sëñ Cheikh Ndigal lañ ko tuddee, sëñ Cheikh Ndigal lay waajuram. Lu jafe nga noonu nag. Bon nag mel na ni bu deful nii rek tooñ, wala bu deful nii rus moo nekk nii. Gis ngeen, noo ngi fii tey ci Touba Colobane, kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ne ni kër gi ñu ngi ko fondement woon 1957. 1957 lañ ko fondement, di ko tabax, di ko tabax ba 60 ñu sanc kër gi. Tey nag ñu ñëw àndaat ak sëñ Moustapha Ndiagne mu baax mi, sëñ Moustapha Mbacke mu baax mi, ki nga xam ne mooy doomu sëñ Mbacke Soxna Lo di taaw ba. Moom itam ne liggéey bi sëñ Cheikh Ndigal rek ma si doy. Sëñ Cheikh Ndigal itam nag, sama jëwriñ ja mooy Xaadim. Xaadim dem nekk na maçon boo xamante ni ak équipement bi mu àndal muy ferrailleur yëpp, ñoom itam liggéey bi ñu mës a liggéey mbég si mu ne leen sama kër sëriñ bi itam yéen laa koy jox. Ñu ànd ak mbooloo mi nag, jiital sëñ Mbacke Ngunda, jiital sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Aliou Fall ak yeneen jëwriñ yi fi nekk rek. Di ñaanal sëñ Mbacke Ngunda, jëwriñ sëñ Cheikh Ndigal, yàgg fi lool te wér, ak toftalam bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moom lañ tudd sëñ Cheikh Fall tuddee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ñoom itam ñu leen di ñaanal gudd fan gu ànd wér. Li ngeen di gis nag mooy Colobane fii si jamono 8h30. Waa Yaatal nag kenn demul ñu des. Ma ne leen dañoo màggale woon de, ba ñu paree ñu dem si ngóob mi, ba ñu paree ñu dem si ndéq mi, waaye fan yu ñu rate ba gisu leen image yi nga xam ne mooy image yi Colobane. Ñu ngi koy jéglu bu baax nag, di leen wax ne waa Yaatal ñëwat nañ, teg leen foofu seen baaraam ba ci kanam. Chantier fan lañ toll fi mu si liggéey bi nii?
Waaw, liggéey bi day moom, ñaa ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant seen bi moom. Liggéey fi mu toll nii décoffré nañ ba pare. Bu ñu décoffré ba pare nag, ñooy commencé taf rappel yi, gopte raax. Léegi moom noo ngi ci raax bi fi mu toll nii. Bu ñu taf rappel daal gopte ko, bu ñu xëyee raax. Bon, en même temps noo ngi ci patron yi pour jéem a yokk dal yi nga xam ne moom moo ci desoon, ci lañu nekk. Yeneen dal yi nekk fee tamit aussi, ñoom it tamit yooyu coffré nañ ko ba pare, ba defar chaînage yi ba nga xam ne bii ràbb fer bay des ngir dégg loo baax mën koo kuule. Ci yooyu daal luñ toll fi mu daal noo ngi danoo ŋarale. Ko defee yokk, mën a boole yokk yi ak dégg loo baax raax bi ak goptaay.
Suñu Xaadim, mel na ni sa yaram dafa tàng, ndaxte ñu ngi fi ñëw ay 9h30, fekk nañ sa maçon yi seen yaram tàng lool. Loolu itam xam naa mel ni da ngaa yàkkamti liggéey bi.
Waaw, maanaam fi mu toll nii ut bi moom, liy farata moom mooy teel a xëy. Parce que boo teel a xëy rek, da ngay guddee wàcc. Moo tax ut moom, boo xëyee 8 heures, da nga war a gaase tàmbali sa ut. Liggéey ut moom laajul naaj. Li mu laaj mooy teel. Tey jii sax xaw na noo naaj. Mais 8 heures war na fekk di nga ba 8h30 gars yi commencé dóor. Loolu mooy mën a tax nga mën a jekk sa ut. Sinon bu sa ut doyee waar rek da ngay xaw a guddi. Moo tax loolu moo tax il faut ñuy teel a xëy ñun. Ñun naka jekk 8 heures, 8 heures, 8h30 xëy ñun. Waaw, parce que liggéey bi dafa bari bari goo xam ne bii fi mu toll nii, et puis li ñu am ci congé dafa bari, c'est trop. Il faut que ci boppam ñu jéem a accélérer bu baax a baax pour mën a fexe jekku liggéey bi. Waaw.
Maam Khadim, maçon yi mbaa néewuñ fi doole wala?
Waaw, maçon yi enfin nu ngi ñëw par ndànk-ndànk. Néewaguñ ci doole, nu ngi ñëw par ndànk-ndànk.
Màggal gi rek moo
liggéey la boo xam ne bii li ñu gën a soxla sax mooy fi mu ne ay maçon loo xam ne professionnel ñoom ñu gën a soxla. Waaw, buñ ci amee luñ ci mën a am rek baax na, mais xam naa ne gàmmu geeg yooyu préparé yi am na ñoo xam ne nu ngi ñëw ndànk-ndànk. Jombut mën a am balaa gàmm, bu gàmm gi jeexee moom ay renfort.
Waaw, dégg ngeen chef chantier de lu mu wax de leer na, nee na moom nu ñu mën a gën a teel a xëy moo leen gën a, bu ñu sañoon itam ay si am seeni professionnel, waaye ma gàmm gi ñu jëm nag mooy tax gars yi bëgg a bàyyi ba gàmm gi passé ñu bari ñëw a ñëw a ñëw ñëw bu baax. Ñu ngi sant chef chantier bu baax a baax, di ko gërëm nag seen njàmbaarte. Gis nga gars yi seen baax gi, nga gars yi seen cawarte, xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw la, waaye xale yu sawar a sawar a sawar a, xale yu am pësteef la. Gis nga leen ñoo nekk nii, gis nga leen nii, gis nga leen ñoo nekk nii. Gone yi sawar nañu depuis sa 8 heures fekk ne commencé nañu chantier bi di liggéey. Te lu ko chef waxee rek, chef neen lu mën a doon rek ñu teel a xëy dafa am solo. Waaye nag teewul ñu ngi soxla ay professionnel. Maçon bu dégg non professionnel te dégg liggéey sëñ Cheikh Ndigal bi, ñëwal wane sa bopp fii si liggéeyu sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma gi si Colobane. Képp koo xam ne professionnel nga te nekk ci kër gi wala nga bëgg a liggéey sëñ Touba Cheikh Fall, ñëwal, ñu ngi lay woo fii ci Touba Colobane. Waaw, ñu ngi fii si kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma gi nga xamante ni tey mën nañ laa wax ne 1957 la woon ba tey si jëmm ji fekkaat ko, ñu fekkaat ko àndaat ak sëñ Cheikh Ndigal moom itam ci mbaaxam ak jàmbaaram sëriñam ba jox ko Moussa Ndiaye, ñu àndaat ak moom ci liggéey bi. Gis ngeen gars yi ñoo nekk noonu, sànce baa ngi nii ne ngeen di jàkkaarlool, lii ngeen di jàkkaarlool mooy sànce bi. Ñun nag waa Yaatal ñëpp mooy kenn lu demul ñu des, duñ bàyyi kenn ak lenn. Lépp lu ngeen def ñu wane ko, lépp lu ngeen jëf ñu wane ko rek. Ñu ngi ànd ak waa Yaatal nag fii si Touba Colobane, kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen wan ne leen tey ñoo ngi fii Colobane, monument l'Obélisque. Tey rond point bu mu ngeen di seen tey mooy monument bi, yéen a ngi jàkkaarloo tey monument l'Obélisque. Tey fii mooy kër sëñ Cheikh Mbacke gi, jàkkaarloo école Sangone, jàkkaarloo école Babacar Beye, gis ngeen ko, jàkkaarloo station sëñ Mbacke Soxna Lo, jàkkaarloo église bi. Lii lépp tey ñu ngi ñaan sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeel sëñ Mbacke Soxna Lo ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak woy dawlu yi nekk barsàq yëpp, Yàlla na Yàlla yërëm te yéexeenu. Ñu ñaanal sëñ Cheikh Ndigal nag moom itam liggéey bi nga xam ne moom la naanal sëñ mu yegg ba joxe caabi ja joxe nu neex a neex a neex a neex. Jërëjëfe sëñ Cheikh Ndigal, jërëjëfe sëñ Cheikh Ndigal. Gis ngeen ko laata ñuy màggali nag, mel na ni dal bii lañ doon kuule. Dal bii nag nekk na dal boo xam ne nii dal bu mag a mag a mag a mag a mag la mag la si ndimbalu sëñ Cheikh Ndigal ak njàmbaarteem ak pëstéefam. Mu ne kuule leen dal bi ñëw si màggalu sëñ Tuubaa gu mag gi, bañ defee nañ ko, gaa yi ñëwaat nañu. Kon na ñëw nii tey si dal bu mag bi nga xam ne moom lañ kuule woon, gaa yi nag ñu ngi si raax. Décoffré nañu. Décoffré nag boo déggee mooy luñ coffré woon ba pare ñu décoffré ko. Décoffré nañu dal bi nga xam ne ni moom lañ doon kuule ba ñu demee bañ di màggali, nga xam ne dañ koo kuule rek dem daal di màggali. Diggante bi nag bañ ñëwee fekk na dal bi wow na, ñu décoffré ko, mooy lii ngeen jàkkaarloo di waajalaat leneen nag, di xaaral leneen, di négaal leneen, di ànd ak waa Yaatal TV. Gars yi Colobane a ngi nii de, Colobane a ngi nii, Colobane a ngi nii, kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma bi nga xam ne sëñ Cheikh Ndigal moom la yeesal. Moom ne ay millions yu bëri la fa war a dugal. Sëñ Cheikh Ndigal moom yëgu ko, moom ndigal rek ko ñor. Ba léegi waa Yaatal bàyyi lépp lu xew si kër gi rek muy Colobane, loolu ay mool la, ay urdu la. Moom itam dafa am na ñaari partie yoo xam ne dañ ko war a kuulewaat, mais ay yokk yi nga xamante ni yokk yooyu sëñ Njañ moo ko joxe woon ci bâtiment bi nga xam ne mën nañ laa wax ne bokk ci woon, waaye da ko yokkaat rek pour gën a taaral bâtiment bi rek. Moo nekkaat mool yooyu nga xam ne moom la ñu moolaat di ko defaraat di liggéeyaat, moo nekkaat noonu. Bëgguñu dara ump leen nag, noo ngi fii ci Touba Colobane. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, am na leen waa Yaatal TV. De Colobane a ngi, koo gëjoon a gis gis ko. Gone yu am passé fi, gone yu jàmbaar tey. Yow looy wax ak waa Yaatal?
Waaw góor, waaw, waa Yaatal moom duñ def lu di ci bég rek ak di ci kontaan, ndax wax dëgg Yàlla Yaatal daal wuy na tur wi daal, ndax yaatal na fépp. Waaw, ndax fu waay mën a nekk rek léegi yaa ngi gis, ndax Yaatal mi ngi yaatal yëf yi, te kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp daal. Jërëjëf waay Pape.
Ma da ngeen a màggali woon di dal si ngeen da xam.
Waaw, dañoo màggali woon nag, Yàlla dogal na congé bi nu mayoon mat na ba dellusiwaat nan, ñu ngi tàmbaliwaat liggéey bi, di ñaan ci barke Cheikh Rafa rek ñu àggale ko ci jàmm. Jaajëf waay.
Kon ñu teg leen foofu seen baaraam, Yaatal joxaat leen kiyaat. Kooku mooy seen Cheikh Gueye, jàmbaar ja ndeysaan, ak bëgg ak a bëgg sëñ bi.
Dégg nga, gis nga ko de, waaw, gis nga gaa yaa ngi noonu. Jàmbaar ji, jàmbaar yoon lii ngeen di jàkkaarloo tey moo doon nekk sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Mbacke jàmbaar bi, sëñ Cheikh Mbacke Pastef, sëñ Cheikh Mbacke borom yax bu rëy ba, waaye ci ak a woyofaloon at mi. Yàlla na ko Yàlla yokk leer, tax ñu si barke. Li ngeen di jàkkaarloo tey mooy yokk yi nga xam ne moom la fi sëñ Moustapha Ndiagne def. Moom dafa bëgg waajuram, bëgg lu taaru, bëgg lu xamante ni symbole la ci yoonu murit. Gis nga ko, sëñ Moustapha Mohamed, sëñ Moustapha Mbacke Mohamed, gis nga ko. Lii mooy yokk yi nga xam ne nii moom la ñuy waaj a kuule. Mën nañ laa wax ne bokkuloon ci bâtiment bi, waaye sëñ Moustapha rek xam nañ njàmbaar teg taalibeem muy sëñ Cheikh Ndigal, xam na bëgg liggéeyam lu baax muy sëñ Cheikh Ndigal. Sëñ Moustapha ne ko nañ yokk bâtiment bi mu gën a taaru, tax ñu defaat beneen plan gën ko yokkaat. Moom ngeen di gis ni tey, nga xam ne lii bokkuloon ci bâtiment bi, dañ ko yokkaat. Di ko ñaanal moom itam gudd fan gu ànd ak wér. Waaye nag bu deful lii rek de leneen, ndaxte ñu ko meññ danoo gore, danoo garmi, danoo baax. Muy sëñ Moustapha, yàlla na Yàlla guddal fan. Lépp si waajaayu raax daal yi rek la. Lii la maçon yi taxaw, daal yaa ngi nii ñuy waaj a raax ci su ko moo nekk noonu, moo nekk noonu. Ngeen ànd ak waa Yaatal rek, bëgguñu dara ump leen. La leen naqare woon fan yëpp ak li ngeen gisuloon fan yëpp, di ngeen jotaat. Ñaanal leen Yaatal rek, fu mu bëgg a yegg mu yegg fa. Gone yaa ngi nii de, ndeysaan, seen jàmbaar ko seen di ngeen gone yi de, di ngeen gone yi de, xam-xam gone yi làmbatu ñu de. Mel na ni ña leen di formé de man nañu ko, mel na ni ña leen di formé jàmbaar lañu. Yaakaar ju seen Cheikh Ndigal am ci maam Xaadim mii nag ak équipe am rek, yàlla na ko Yàlla yegg na. Ñi am ngërëma la Serigne Cheikh Fall borom ndigal, jàmbaar ji, maanaam tur wa rek wuy dina borom, tur wa rek wuy dina borom, tur wa rek wuy dina borom. Li jàpp nañ ne moom rek moo ko mën defal. Moo tax itam sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed, ndeysaan, kóolu dëgg baax ak xam-xamam nga tax rek ma xool ñëpp na leen seen Cheikh Ndigal defaral na ko si nga xam ne 1954 lañ ko fondé ko fii. Te ñu demaat ba Yàlla boolewaat ñu si liggéey bi. Ah, sëñ Cheikh Ndigal, yàlla ñu Yàlla fay, yàlla ñu Yàlla fay, yàlla la Yàlla fay si barke yow mu ñu boole sa liggéeyu gaynde bu mag gii. Kii ngeen di jàkkaarloo nag mooy seefu chantier bi nga xam ne moom moo yor wàllu ferraille, moom ngay caam. Bu gisul liggéeyam sax du teex mu taxaw mu toog di surveiller xale yi. Jàmbaar lool, bu ko neexoon mu ne ferraille bi maa ngi ferraille, waaye dafa maasale généralisé def lépp rek. Moo nekk noonu moom day caam. Na waa Yaatal ñu ngi leen joxaat rendez-vous ba ci kanam. Film bii nag tey mel ni mooy suba gi ci 8 heures, waaye nag ñoo yéen rek ba jant so, ñoo yéen ba ngeen wàcc rek. Jërëjëf.